Boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Ih, Babacar.
Ndeye.
Babacar.
Ça va?
Ça fait un bail, hein?
Démb laa egsi. Démb laay doog egsi, démb ci guddi. Mais Kaw xam nu may def.
ak ni ñu méttee nii. Wuyu ma, li ñuy wax xaju fi. Kaay agsi si. Ma attan naa sa sac bi.
Déedéet, jëlal ko. Kay, xaaral ma dimbalee rek te Yàlla tax.
So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata.
Babacar.
Ndeya, boy, namu naa la, maa la raw, barki Seydina Mohamed, maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm quand même?
Sant bu wér, alhamdulilah kay. Man kay ba ma egsi Sénégal kay dama ko boole ak sant ak muñ bu baax a baax a baax a baax.
Vraiment, yàgg àll.
Gërëm. Bilaay.
Difficulté yi, dégg naa dund nga fay difficulté.
Non, c'était très dur moom, quand même. Ndax dëgg Yàlla, xanaa kay lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta ka wax. Mais yow xam nga bu baax a baax ne amul lu ñu nëbboo man ak yow. Xam nga, kantaan nag sama mariage moom, y avait trop de difficultés, mais à la fin, grâce à Dieu moom, alhamdulilah, macha Allah, parce que tamit buñ ko naree,
ah. Dégg naa ko avant ngay takk jabar ni mu demee.
Ouais, sérieusement, à la fin, bon, elle m'a trahi. Tamit xam nga rek, dokkuma fa. Moom mu boole ma ay nit yoo xam ne sax mënuma comprendre ce qui se passe.
Léegi nag, da ngeen a complexe de.
Non, pas tellement.
Complexe la.
Pas tellement, parce que
complexe weesuwul jóge sa réew, dem réewu jàmbur di fa takk xel boo xam ne bokk leen sax.
Du foofu, bëgg stable rek. Bëgg stable rek, bëgg stable, mais à la fin, bon, bëgg stable moo tax, mais daf ñuy mujj ruiné daal. Su ma la bëggee wax, waaw, su ma la bëggee wax dëgg te nëbbu ma la. Yow moom suma waay nga, du ma la nëbb, mais instant bi moom, je suis venu avec des poches vides quoi.
Avant sama mariage la woon, ba tey Yàlla dugal ma ci kër gi. Sant Yàlla daal.
Alhamdulilah.
Amuñu nëbboo.
Alhamdulilah.
Mais nag, bon, santal Yàlla bu baax bi la Yàlla Suñu kanam nii.
Santaat kay, santaat bu wér. Santaat bu wér.
Yow daal, man daal xaw ma sax.
Man kay, man boobu waxuma la loolu sax, loolu li ñu nettali la, mais dama la namm man.
Billaay, maa Maa la raw bu baax.
dama la namm quoi.
Fils, gis naa ne moom temps yi moom yaa ngi ci dara.
Yaa ngi nelaw.
Non, temps yi moom yaa ngi firi.
Nekkuma ci dara. Temps yi man damaa nekkut, man sama jëm bopp nekkuma.
En fait, yow yëg nga ne Abdallah dafa réer?
Waaw, bilaay, yëg naa ko booy, loolu moom métti booy. Wóor na alxuraan booy, loolu noonu def na ma problème nag. Certes gaa sonal naa leen, ah, mais wax dëgg neex Yàlla, loolu moom yéenewu ma leen ko gaa.
Xam lu ma jaaxal ci yow? Sa yërëm, yow nga am xolu yërmande ba yërëm kenn. Maa de.
Waaw, c'est que nag
deful la ngay dara, yow deful la muy dara.
C'est que nag nit bu melee nee ne lii, xam nga, sonal dara wala di wax yenn yi, lépp lu mën di wax duñ ko gëm quoi, loolu mooy problème bi.
Est-ce que xam nga leen?
Muy lan?
Xam nga ne déclaré nañ ko police.
Waaw, léegi après?
Te na la leer na, su ma yëgee ne sa loxo taq na ci.
Waaw.
Yow, su ma yëgee ne sa loxo taq na ci.
Waaw.
Billahi wallahi, di nga ma xam.
Léegi yow da ngay menacé wala da nga dégg ñu ne la Iso ragal la wala nu mu demee noonu?
Mais Ndeya, man yaakaar naa su ma ubbi buntu kër gi sama turandoo moo may gàttandu de.
Bon, malheureusement, Yàlla dogaloon ko.
Yow Iliman ba léegi?
Ba léegi, loolu de la Yàlla def, sant.
Yéen tamit gars, man lii jar nañu ko waxaale de. Depuis temps ba léegi. Nekk mbëggeel boo xam ne c'était vraiment sincère et sérieuse.
Ba tey moo fi nekk, mbëggeel bu sincère, sérieux moo fi nekk vraiment. Parce que mbëggeel bu sincère, sérieux moo ma fi téye ba léegi, ça fait des années bi ma duggee ci moom ba léegi. Yaa ko wax sànq ne boo yaakaaroon nga ne boo duggee sa turandoo moo lay gàttandu, mais yaakaar naa pour man bu mbëggeel amutoon foofu du ma fi toog.
Mais c'est pas vrai.
Eh, Elimane.
Man damay gént wala?
Frère, naka mu?
Mais ça fait un bail.
Yaaw, yàgg na, sérieusement. Rak, namm naa la.
Maa la raw.
Ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Waaw, cool.
Alhamdulilah.
Toogal yow ñu waxtaan. Ñëw nga ci moment bu mu la gën a soxlaa.
Aduna heli.
Frère.
Elimane.
Mais yow toog nga ay 6 mois xaw ma 7 mois yoo xamante ni dégguma la, aw ma ci yow benn nouvelle daal, frère.
Non, xam nga rek foofu des fois am na benn temps boo xam da ngay nekk ci ay difficultés yoo xam ne sax doo mën a comprendre.
Mais ana Elisa?
Elisa, bon, On s'est dispersé quoi, ça fait des mois.
Mais Yàlla baax na.
Alhamdulilah. Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Elimane et la famille?
Waaw.
Mais nag jàppal na sa surprise bi, surprise bi gënu koo neex.
Ah.
Ah waaw, jékki-jékki rek ñu gis la nii comme ça.
Dëgg.
Sama ndogu bi laay changé, xam nga lu may daw.
Ah.
Crevette. À chaque fois.
Non, moom nii la mel, du bàyyi.
Nii rek la dëkkee ak man. Beneen bi des mooy fi nga ñëwee nag dafa baax, frère, parce que dama fekk si ay problème yu métti. Tu te rappelles mooy booy yi nekkoon kër Sadia noonu, doomu Sadia yi.
Doomu Sadia yi.
Waaw. Booy sa waxuma loolu, mooy dama am ak ñoom problème. Booy depuis nga dem ba tey, booy su ma fa demee ñu dàq ma, ñu ñëw fii di ma indil ay problème, di ma menacer. Dem nañ ba léegi sama jabar sax dañ ko si boole, ñoom lay jàppale.
Loolu nu mu mën a nekkee?
Man xaw ma sax, mais li ci gën a grave mooy, tu te rappelles jëkkëru Sadia bi avant muy génn àdduna?
Ouais.
Am na secret bu mu ñu dénkoon.
Le secret qui a été confié.
Oui, si problème mu yaay Sagar bi.
Waaw.
Dama doon waxtaan.
Maag yow a toogoon.
Voilà, tu vois, dama doon waxtaan ak sama benn copain Iso. Ba wax ko secret bi. Booy bi ndekete dem na wax ko booy bi, fii lañ ñëw attaqué ma man.
Comment ça? Da nga dof wala lu la daal, Elimane? Loolu nekk na loo war a mën a am fit di ko génne sa catu làmmiñ bi di ko wax ba keneen di ko dégg.
Mais daf maa rëcc, frère.
Mais yow yokk nga ma problème, ñëw naa ak problème, mais yow tegal nga ma leneen lu bokkut ak li may indi.
Iso.
Le problème en est que mooy su ngeen gisee nit mu sonal nit wala muy yenn wax yenn yi, après lépp lu mu wax rek da ngeen jàpp ne du dëgg quoi.
Xaw ma ne instant bi Dama wër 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 ba sonn.
Loolu mooy seen problème.
Te instant bi nii koor gi demagul fenn. Mais li ma lay wax daal mooy que ni Wizo, xamal ne mbir mi boo ci taxee, wallahi lazim di nga ma jot.
Léegi yow dañ laa wax Iso ragal la wala?
Iso, yow doo ragal de.
Ah.
Mais yow aussi xam nga man bu baax.
Mais après?
Dafoo jënd jàpp.
Après?
Xam nga li ma capable ak li ma capable, n'est-ce pas? Ok.
Léegi man ngeen xamul lan laa capable man.
Yow capable oo dara. Loolu du nekk fii di def say affaire dof. Gis nga lii ngay def du yëfi nit de. Lii du yëfi nit, yëfu dof la nga xam ko tey. Mais naa la wax ne la lii bis boo si taxee, bis boo si taxee di nga xam yow kan mooy Momo. Wax naa la lu leer nag, dégg nga ma.
Booy, naa la xamal lu tuuti te bëriwul. Man booy Kaolack laa. Dëgg la ngeen ne fële lañ ma jëlee, village lañ ma jëlee, ma ñëw fekk leen fi ngeen yar ma. Dama leen fekk seen town, gën leen ko maîtriser. Te ma taq si ma ñàkk see taq si intéressé wu la. Te bés boobu laay xaar man ak yow suñ tasee nga bàyyi ko xel, dama ko yàkkamti.
Booy Kaolack bi nga wax ay ree la may def. Daa dof sax. Yow ñu juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, naan ci xorom si ba sekki, nga naan da ngay bandi bandi la sama kaw ci verra.
Yéen man ndax nga mën a nekkee benn bête boo xamante ni dañ la bàyyi ci kër gi def la kilifa, au lieu que nga mesurer les choses comme ni mu waree, nga nekk di jaxase wala genre naa ma sàmm xale yi fu ñu ne.
Frère, xale yi ñu ngi côté këru gan.
Ci fan?
En face Daara Aliou, tu te rappelles mooy daara bi ñu doon jàngee noonu.
Temps booy.
Xale temps booy.
Daara Aliou, kër Pape Mbaye Dianka.
Merci, en face foofu la. Man kay li ma bëgg a xam mooy yow ndax daan nga am nouvelle ci par rapport ak yaayu Sagar, waaw wala déet?
Mais danaa déggante ak yaay Sagar bien sûr. Juste avant ñu mujjee déggante man ak yow, déggante naa ak moom ba wax na ko ne rassuré ko ne ko xale yi ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Kon mu ngi dund.
Bien sûr.
Léegi nag damaa bëgg nga sol sa dàll nga dem kër ñoom Sagar. Comme adresse boobu ma la wax, man dinaa la jox, bu jaree ma bind ko sax ma bind ko jox la ko, wax la loo bi lépp, nga dem ba ci kër ga xool xale yi, jéem a xool naka la ñuy def.
Non, non, man ak yow tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba ci kër ga.
Frère, loolu du lu may mën nag.
Pourquoi pas? Li nga fi def dafa ñaaw wala
Non, xale yi man xaw ma sama problème man ak ñoom lan la. Heure bu ma fa demee ñu dàq ma, su ma fa duggee ñu génne ma, xale yi boddi ma comme si comme benn vaurien.
Def nañ la lu weesu sa jëf wala def nañ la lu gën a rëy sa jëf, loo jëf?
Non, def ma leen dara.
Elimane, nelaw nga. Dañuy jox kàddu Ñu ko dénk fu ñu sàmm ko taxoon. Bu ñu demee ba à la dernière minute, coow lu mel ni dugg ci biir famille bi, ndax yow li nga reculé noonu nekkutoo kilifa gi ñu fi tegoon. Elimane, booy yow rusloo nga ma de. Bett nga ma trop.
Frère, s'il vous plaît, dama la ko ñaan, fexeel nga def le tout ba nga xamante ni di nga dem.
Non, loolu ñu waxaat la booy.
Sa waay, xam naa ne day sóob rek, mais parce que tonton Yirim moom la daan jox chaque année suukaru koor mu koy yóbbu dëkk ba. Moo tax ba léegi ma ni warta mën a fàtte dëkk ba quand même. Te lii ça fait l'occasion pour mu profiter waale ci occasion bii nii, yóbbaale suukaru koor, ndax moom mënta seetaan luy tas quand même. Lii ni mu feesee sama bopp bi dafa ëpp. Mais alhamdulilah, Yàlla baax na, comme que moom ñëw na.
Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde.
Fan yëpp muy tëdd bëgg nelaw, waaye sama xel day nekk ci moom ndax dama ko yërëm. Xawma ndax mu ngi lekk, xawma mu ngi naan, xawma dund na, xawma dee na. Man daal Abdallah lu ko yóbbu jaaxal na ma.
Anta, lii moom wax dëgg Yàlla dafa metti ba si xol.
Métti na moom.
Ni mu la méttee, man noonu la ma gën a méttee. Man instant bi dama jaaxal. Man li nekk sama bopp bi yëpp, wallaahi su ma amoon fu ma ko sotti dama koy def. Anta, xoolal Abdallah lii ma ko dal ak sama kaaw yaay bii nii.
Métti na moom.
Anta, ñun dañoo judd rek teel a ñàkk bàyyi. Ñu foog ni fa lay yem rek ñu teel a ñàkk yaay. Waaye ñun bu ñu ñàkkee Abdallah fu ñu jëm?
Ah, moo ma jaaxal. Moom lañ amoon ci mag mu nekk fii. Ah, Yàlla de moom buy defar moom day mel ni kuy yàq.
Man daal li ma Aïssa wax daal defe naa ni mën naa ko def. Faaw ma dem police ñu jéem a xool.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama waay, yaa ngi ñaxtu rek.
Ah, billaay ci laa dëkk de. Ñu ko defee la rek. Ça va, toogal. Yàlla baax na.
Alkayda. Ñëwal kaay. Dama lay fekk si biir rek. Baax na. Yàlla. Taluma ay nuyoo, toogal.
Kaay tàng na kay, nu ko demee?
Maa ngi tàng, maa ngi tàng.
Waaw, lu xewati?
Saway. Man tey ay joxante loxo, ay nuyoo indiwu ma fi.
Tàng deret bii nii mooy lan gain? Dégg ko.
Waaw, parce que Sibo nag la waar.
Ah, tamit.
Keroog dama fay ñëw di la wax si affaire bële.
Bàyyi loolu mu jàll.
Du ma ko bàyyi de, parce que dama fay ñëw di la wax ngay wax affaire do nga may wax ay yëfu dof. Te instant bii nii cas bi dafa sérieux. Yaa may dégg?
Yow ñàkkul ne am nga loo ci def quoi en fait.
Garaawul. Man am naa lu ma ci def. Xam nga muy lan? Mooy li ma la tegtal ne la am na gumba bu nekk sama koñ.
Mais loolu tamit jeex na, man dama dem sarax ko ñëwaat.
Léegi yow xam nga loo si def yow?
Sarax ko ñëwaat.
Sarax ko ñëwaat. Comme si que ñun dañoo dof wala suñu
Su ma déggee yow dafa mel ni da nga commencé juger quoi en fait ci cas boobu noonu.
Juger du question de juger, de accuser.
Mais ana Abdallah, amoo leen si moom benn nouvelle ba léegi?
Loolu sax nga fekk may wax ak Anta nii. Anta xamal na ma ne saa yu tëddee da ciy nekk mu di ko xalaat, man mii waxe noonu. Te yow umpale woon ne bañ duggee ci koor gi ba léegi ci ay torof torof moom la ñu nekk. Kon tey jii nii bu ñu ñàkkee Abdallah, ñun fan lañ jëm?
Waaw, jaaxal na ma de, jaaxal na ma trop. Mais sànq bu may ñëw maa ngi dajeeg Iso. Te man benn kii rek laa am muy Iso. Man jàpp naa ne daal lii nii loxoy Iso génnu ci.
Non, booy bul wax loolu.
Iso Iso mel na Iso de xanaa lu mu bon bon sañu te jël Abdallah di ko kidnappé.
Doguma la sax Anta, waaye gis nga Iso, Iso ba mu ñëwee ci dëkk ba léegi man la xam. Iso xam naa jikkoom bu nekk, waaye li nga wax nii, non, Iso capable loolu. Booy, non, Iso sama ennemi la de, waaye lii moom, non, góoma ni loxoom mi ngi ci.
Sa waay dafa réer te instant bi gars yi dem nañ police.
Léegi man sama yoon lan la ci?
Sa yoon nekku ci.
Dem na police, dafa réer, jël nañ ko. Man dama demoon pour sarax ko, jël nañ ko, yóbbu nañ ko, du sama yoon man.
Da nga ciy génnut parce que man xam naa la bu baax sa waay, loo capable xam naa ko. Man Iso ngay waxal de, wala yow da nga ma fàtte wala sa waay yu bari ñoo ci doon duggandoo.
Xamante nañ bu baax. Xam naa li nga capable ak li nga capable.
Xool ma léegi nga xool sa bopp.
Naa la yëgal lu tuuti nag. Ma xool la léegi ak xool sama bopp, parce que ci li nga nekk moo la may lii. Man xam du ma dof. Li nga nekk man xalaatuma ko def, su ma ko xalaatoon ku doon yow sama catu ginnaaw ngay yaa koy fobeere, sama ginnaaw gàlle yaa koy fobeere.
Waaw, léegi waxal la fa andi nga
Moom laa la bëgg expliquer. Yaa ngi dégg, recherche bi jóg na te bis bu buum yi wàccee fii si gàlle bi, bu mu la bett, na nga bàyyi xel ne Iso moo fa jaar.
Nga ragal na, nga yaakaar ne ragal naa buum yow.
Yaay nelaw.
Sa bopp de. Eh, man ngay waxal de.
Mais en tout cas lu ci mënti am daal, daje naa ak moom, wax naa ko ba ne andil ko ne ko dem nañ police déclaré ko affaire yooyu noonu. Te lu ci mënti am, bu sa loxo taxee di nga am problème bu rëy. Wax naa ko en fait, mooy loolu. Wax na ma ay waxi dofam nag ba dem yoonam.
Bandi la.
Ak lu ci mënti am, dinañ toog di ko déglu. Peut-être fan yii dina wax lu leer parce que
Te nga koy bàyyi xel tamit, Iso bandi la moom tamit, sañ na lu nekk nag.
Ah, mooy loolu.
Waaye duñ tëb tëb rek ne ko yow yaay kidnap Abdallah, dañ koy bàyyi xel.
Tamit foog nga koy wax wax yoo xam ne nii peut-être Mën na koo tiital wala mu wax loo ko.
Da koy tiital.
Te Iso bu nekkee ne lii nii loxo man ci ak li ma ko wax, dina def effet. Te bu defee effet dinañ xam ne moom la. Donc nañ ko bàyyi xel.
Iso de xaw ma sañ na ko, xaw ma sañu ko. Waaye non, góoma ni moom la de. Waaye lii bu si loxoom duggee, dana xam ne man la ko seqal.
Xam naa ne fii lay teeralee de kon. Këpp na fi suñ dog ñu bàyyi mu sedd. Mu ngi def lu nekk ñu bàyyi lu sedd, waaye bu dee lii moom la moom, dina bëgg a
Yow moom def doo ko bàyyi mu jàll mukk. Ah, yow passé na, bàyyi loolu mu jàll.
Iso dafa bon yow, Iso. Yàlla bu nekk moom rek, waaye bu nekkee moom.
Yàlla ko mën, Yàlla ko ëpp doole.
Waaw booy, ani mère mi ngi ci jàmm?
Mère, waaw, mère mi ngi ci jàmm.
Man gëj naa kër ga de, mbaa su ma fa ñëwee duñ ma dàq.
Mais kër gi de mooy loolu.
Waaw, damaa bon de, temps yi moom daa nekk si ay tolof tolof rek.
Mais dara, dara. Non, neveu, bu ci daw dara. Non, dafa métti li muy dund ci biir famille bi en fait. Li muy sous-estimé comme parce que au moins quoi, au moins. Mais dara, lu mu laaj dama koy def. Amul kidnappé, amul dara. Suñ ma laajoon leneen aussi tamit dama koy joxe. Nañ ma laaj sama papa, nañ ma laaj sama yaay, dama koy joxe. Il faut que mu am, il faut que mu am. Gisugul dara sax, gisugul dara, gisugul dara. Il faut ma tekki, il faut ma tekki, il faut que ma am xaalis, il faut que ma am dara, il faut ma monter li nekk sama biir xol. Merde, merde!
Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.